Nag mi ngi leeral dekki luy bàyyi na ngir na leeral lahum ñeel leen àll si la nga xam ne yaxtalifuuna da ngeen wuute fii ca loole ci mbirum diine. Wal yàlla maa na ngir na xam àll si na gaañaani kafaroo weddi nañ ni annahum naka ñoom kaanoo nekk nañu kaasibiina di way nar di way fen ci weddi gi ñu weddi dekki. Yàlla ni ñun nani dekkali nit ñi jarul mu leen di jaaxal. Innama xamal ni xawlu naa sun wax ñun Yàlla li shay'in ci mbir isaa aradnaahu ndem nan koo amal, ndem namm nanoo amal menn mbir jarul mu lay jaaxal. An naqoo la suñ ko nammee dañuy wax rek lahoo ñeel mbir moomee ni ko kun nekkal feeñal fa yàkkoonu mu feeñ. Bu namee def dara dañ naan nekkal rek mu nekk, dekkal gi yëpp bu mu leen jaaxal, kun fa yàkkoon. Mu jóge ci jooju wax dugg ci jeneen ne wala si na gaaña nga xam ne haajaroo danoo gàddaay fi laay ci Yàlla ngir taxawal diine min baadi ma zulimoo gannaaw ba nga xamee ni tooñeef na leen ca màkkatal mukarama lanu bawi anahum danañ leen wàccee fi duniyaa ci àddina asanatun aw yiw ca Madina ak képp kuy def lu baax nag wax ji ñeel na la. Képp koo xam ne yaa ngi gàddaay lu bon topp lu baax wala nga gàddaay fenn ngir yëkkati diine na nga xam ni am nga fi duniyaa xasanatun wala ajru laaxirati Yàlla ni giñ naa ni yool ba ma leen di jox ca àllaaxira te mooy dem àjjana ak bëru moo gën a màgg law kaano yaalamoona bu ñu xamoon lii may wax. Allazina ñooñu mooy gaaña nga xam ne sabaroo muñ nañu ci lor yiñ leen di lor wa yatawakkaluuna ñu sukkandiku ala rabbihim ci seen borom. Wa ma arsalnaa Yàlla ne mosuñoo yónni min xablika la la jiitu woon yow Muhammad illaa rijaalan ndare ay góor nooxi yoo xam ne danañ wax yu ilayhim ci ñoom. Ñoom nag dañuy sàkk ñu yebal ci ñoom malaaka muy wane ni moo war a nekk. Fas aloo laaj leen su ngeen weddee wala xamu leen, laaj leen ahla zikri ñi nga xam ne ñoo jàng Tawraat ak linjiil in kuntum ndem nekk ngeen laa taalamoona di xamu leen. Su ngeen xamul ni man mosuma yónni lu dul ay góor, waaye li ngeen yaakaar ni damay yónni jàpp ay malaaka di leen yónnee ak yeneen ak yeneen, loolu musta am. Xool leen téere yi nga xam ne ñoo jàlloon, la ma waxoon la ma defante woon ak mbindeef yi jàll ma nga ca. In kuntum laa taalamoona ndéem nekku leen di xam bil bayinaat ci leeral lii ma wax ba zubre ak téere yi ma nga cay liir leen ko. Wa ansal naa wàccee na ñun Yàlla ilayka ci yonent Yàlla Muhammad a zikra alquran. Lan moo tax li tubayna ngir na nga leeral li naa si ñil ñeel nit ñi maa luwaa ya nga xam ne nu si la wàcceef nes ko ilayhim ci ñoom. Yàlla neen ñun noo wàccee alquran ci yonent bi pour lan? Pour yonent bi leeral nit ñi la dagan ak la xaraam, la sibak la nàngam, lépp alquran indi ko. Waa gaañ su dee Yàlla dafa wàccee alquran pour loolu, ban sens moo nekk ci bañ a firi alquran? Yàlla dafa mi ngi nii, yéen a ngi ko jàng nii. Yàlla nee na wàcceewuma alquran ci yonent bi lu dul ma wàccee ko pour mu leeral nit ñi seeni mbir, la dagan ak la xaraam. Boo firiwul alquran nooy xamee lu mu wax? Boo xamul lu muy wax loo xam la dagan, nooy xamee la dagan ak la xaraam? Ah, mi ngi noonu. Wa anzalna ilayka zikra, wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Litubayyina ngir na nga leeral rek maa la nga xam ne nusila wàcceef na ko ci loi dagan ak araam ilayhim ci ñoom. Wala lahum ndax bëgg ñoom itam yatafakkaru na ñuy xalaat ci alquran jooju di gën a gëm Yàlla. Afa amina ndax dafa wóolu la si na gaaña nga xam ne makkaroo ña ngay fexe say aati ñaawteef ya ca daaru natwa di jéem a fexeel yonent bi. Ñi nga ak itam dugg na ci mboolem ñun ñii, mboolem koy dox wax ji mi ngi wax ak yow. Afa amina ndax dafa wóolu allazina gaaña nga xam ne makkaroo ña ngay fexe asay aati ñaawteef wa, képp kuy fexe ñaawteef Yàlla nee na xanaa dangaa wóolu an yax se fa ci mu bañ a pëtëxal allahu Yàlla al arda suuf sa bihim ci ñoom. Ñiy defe lu bon xanaa dañoo xalaatul ñi jamono bi ñuy defee lu bon Yàlla mënoon naa pëtëxal suuf si ñu dugg ci biir faatu. Aw yaatiyam wala wadd wala dab leen al asaabu mbugal ma min haysu laa yash'uruuna ca fuñ ko foogewul woon. Yàlla ne même su suuf si pëtëxul itam Xanaa xamoo ni bàyyiwuñu xel ni jamono yañ koy defee leneen mën na leen faa fekk, mbugal mën na leen a dab mu ñu xamul fu mu jóge. Aw yaqusahum, wala jàpp leen fii taqallubihim, ci seenu soppaliku, seenu wëlbatiku. Maanaam suñ ko defee bay tourner itam, est-ce que accident mënu leen a dab ciw yoon? Ah, famaahum déen ñoom bi moo si na ñuy way raw Yàlla ci mbugal mi mu leen nar a indil. Aw wala boog yaqusahum, jàpp leen ala taxawufin, ci ragal, ci ndànk par ndànk, Yàlla di leen wàññi benn par benn. Ci anam yu bare lañ ko mën a dégge nag. Say an fa say an, Yàlla wàññi tànk, ñu dagg tànk bi ba yàgg, beneen tànk bi ñu daggaat ko ba yàgg. Yow miy def lu bon nga jekk ba yàgg loxo bi am problème ñu dagg ko, beneen loxo bi am problème ñu dagga bi ci des, def ndànk-ndànk ala taxawufin, ba yàgg nga jeexal takk, dee ñëw foofu la yóbbu. Képp koo xam ne def nga njaajaan ci sa tànk, jàppal ni bu ñu daggee tànk bi du xawma luy defati njaajaan, waaye tànk bi moom dootu ko defiwaat. Ndax léegi boo daggee benn tànk bi nga yor beeke bi di defi njaajaan, bu ñu daggee bi ci des xanaa da nga toog. Bu dee da ngaa yor beeke yi ba tey di ko doxe, ñu jekk ba ñu dagg benn loxo bi. Waaw, ku amul tànk, amoo benn loxo, dese benn loxo rek nag. Kon nit war nay xëy di xalaat lu baax, war nay xëy di def lu baax, war nay xëy di wax lu baax, ndax lépp a ngi fi. Bis bu set ni nga gisee ku daan def lu baax ba mënatu ko, ndeysaan xol ba di ko bëgg lool, nga romb ko daan ni kii de lu baax rek la daan def. Naka noonu la boo daan defu najoore, noonu lañ lay rombe ni kii de aw najoore rek la daan def, même suñ ko waxul. Bis bu set réseaux sociaux yéen a ngi gis léeg-léeg nit di def lu baax faatu, ñu koy wax mu neex lool, waaye léeg-léeg nit di def safaan ba faatu, nit ñi di ko wax ci réseaux sociaux yi, mu naqaree lool say bokk te duñ ca man dara. Ku man lu baax na nga ko def, waaye ku man lu baax na nga ko wax. Waaye lu mën a xew jàmm daal, fa inna rabbakum, naka seen boroom, la rawaafun ñeewantaakoon la, rahimun yërëmaakoon la. Yàlla ni bu ngeen lànkee bañ a sàbbal Yàlla itam, dana am loo xam ne moom bu ngeen ca seetee da ngeen ko war a sàbbal. Awalam yara, xanaa dañoo gisul ñoom doomu aadama yi, ilaa maa jëm ca la nga xam ne xalaqa bind na ko Allahu Yàlla min sayin ci lu mën a doon, yata fa yow loo xam ne day keru, day jeng, day jengal bi ko silaaluhoo keppaaram nga an yamin ci côté ndeyjoor wa shamaili ak côté càmmooñ. Xanaa gisu leen lu Yàlla bind wutal na ko takk ndeer, takk ndeer gi di gudd ak a gàtt, di tourner. Kër yi léeg-léeg da ngay toog ci ker gi ba yàgg ker gi randu dugg, nga randu ni gaa yi nan randuwaat, keppaar gaa ngi dem. Yow waroo xalaat foofu. Xam nga keppaar gi lu tax muy def noonu? Day sàbbaal boroomam. Yow mi toog ci ker gi lànk bañ a sàbbaali sa borom ba ker gi randu nga randuwaat, xamal ni ker gi moom li muy daw di randu, Yàllaa ko wax ci Alquran, yatafayyahu zilaaluhu an yamin wa shamail. Ker googu ma ngay dox, day sàbbaal boroomam. Moo tax mu ni yatafayyahu, day keru, day jengar biku, zilaaluhu takk ndeeru lépp lu mën a doon, an yamin ci côté ndeyjoor, wa shamaili ak càmmooñ, sujjadan ngir màggal mbirum nekkam ñuy way toroxlu ñoom ñooñe lillaahi ñeel sunu borom. Même yéefar bi nga xam ne dafa bon bañ a sàbbaal Yàlla, takk ndeeram mi ngi sàbbaal Yàlla. Keru lu mën a doon mi ngi sàbbaal Yàlla. Moo tax yow mi romb caru garab gi ni ko fëxit rocc ko dóor ci sa doom ñaar ni car ba yàq nga loo munta xam, ndax xob yooyu nga rocc bu nekk ngi doon sàbbaal borom. Est-ce que yow yaa ngi sàbbaal sa borom? Caru garab googu nga fàq mi ngi doon sàbbaal boromam. Est-ce que yaa ngi sàbbaal sa borom? Ñaata xoba ca nekk ak ñaata sàbbaal nga dagg tey? Moo tax lu mu doon lu ne na nga ko xool. Su jaddan ñi mbirum nekkam ñoom takkandeer yépp ña ngay màggal li laay ñeel sunu borom. Waxum te mbir moom ñoom ñooñu ker yooyu daaxiroona ña ngay toroxlu ñeel seen borom. Walilaahi ci Yàlla képp rekk dong yasjudu la war a sujootal maa fi samaawaati lépp lu nekk ci asamaan, lépp lu nekk ci kaw asamaan, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci suuf, min daabatin laala moom daaba ju mën a doon la, ñoom ñépp dañuy sàbbaal seen borom.
Wal malaayikatu, malaaka yi ñoom itam dañuy sàbbal seen borom. Wahum, te mbir moom ñoom, laa yastakbiroona, du ñu ngand ngandlu ci sàbbal gi ñu sàbbal seen borom. Ñoom ñoo ñu di sàbbal seen borom. Yaxaafoona, danaan ragal rabbam seen borom, min fawqihim, ci seen kaw. Wa yafaloona, te ñoom ñépp ñoom malaaka yi daañu jëkk di def maa la nga xam ni yu umaroona, def na digal leen ko.